Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen wax ne njàng mi ñu ko doon jàng ñu ngi doon waa kuréel Serigne Saliou Mbacké, di donge Serigne Saliou Mbacké, doon ko jàng fii ci Umul Xuraan, kër Serigne Seydina Faye. Ci turu ñi ko doon jàng ñu leen bëgg limal, bokk na ci ñi ko doon jàng ndongali Aliou Samb ak Serigne Issa Ndoye ak Serigne Ndiaye Xasida ak Serigne Xaarim Sarr, Serigne Moustapha Ngagne Guèye, Serigne Fallou Xamar, ñu gën koo xam ci Serigne Galas Xamar mu Serigne Saliou, ak Serigne Xamar Gaye, Serigne Xaarim Thiam, Serigne Moustapha Niang, Serigne Souhaïbou Guèye, Serigne Xaban Guèye ak Serigne Ahmadou Faye, Serigne Xaarim Faye, Serigne Saliou Joxaane, Serigne Fallou Joxaane, Serigne Mamour Bousso, Serigne Saliou, Serigne Cheikh Awa Balla Joxaane ak Serigne Bolle Ñang jàng. Dégg ñu ñaan képp koo xam ne dégg nga ñàng mi, nga ñaan leen Sëriñ Tuubaa kàttanal leen, fay leen ci njàng mi nga xam ne moom la ñu jàng, ba fépp fu ñu bëgg yegg ak bëgg yegg ci xasida ñu amee comme ni ñu ko bëggee. Te ñaanal baax Serigne Saliou, suñu borom yokki leeram, ñaan Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou, suñu borom yàggal ko fi lool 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 ba mu wér te mu ànd ak liggéey bi ñëpp. Ok, ajuma ci 22 janvier lañ ko doon jàng 2021. Ok, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, bisu tey bi nag ci la aatu wàccub liggéey, ñu denc ko bàqee ci kàttanu suñu toog seen